Ba dugg déjà ci Grande Muraille bi. Est-ce que mën nga ñu fàttali objectif yi? Parce que yaakaar naa 100 millions d'hectares yi moo nekkoon Sénégal ba Djibouti yi. Après sax yokkaat ngeen périmètre bi ngeen waroon a dolliwaat. Sénégal Lépp lépp ñaata hectares lañ waroon a la waroon a concerné muy?
Tout à fait. Bon, man bi ma ñëwee, dama gis ni dañu wax 15 kilomètres de large sur à peu près 450 kilomètres de long pour le Sénégal. Mais en même temps ma gis définition bi, la définition de la zone de la Grande Muraille, maanaam fi ñu ko diir, fi ñu ko war a doxal. Mu nekk zone bi nga xam ni taw bi mi ngi ci diggante 100 millimètres ba 400 millimètres. Te loolu mi ngi couvrir fleuve, région du fleuve yépp, ba boo demee Dara, Linguère, Ranérou, Ourossogui, Matam, nga yëg ci kaw zone boobu yépp c'est concerné. Yàggul dara bi ma jógee Bakel, Golmi, pour def fa benn projet de reboisement, parce que foofu mooy limite est pour la Grande Muraille. Donc surface bu mag la, c'est 500 kilomètres sur 100 kilomètres à peu près, du 15 kilomètres. Ba pare loolu mooy Grande Muraille verte. Mais ñun, on est l'Agence sénégalaise de la reforestation. Donc fépp ci Sénégal la ñu war a agir pour la reforestation. Te reforestation, ça c'est pas le reboisement. Booy reforester, il faut nga boole ci alam rab yi. Reforestation, xam nga garab yi nekk ci àll bi, nit jëmbatu ko, mala yi, rab yi. Mën naa la jox benn exemple. Toujours dama joxe exemple boobu, ngeen baal ma, c'est pour la répétition est une forme d'éducation. Damay jël ñaari xeetu garab. Niim, garabu niim bëri na Sénégal, bëri na, bëri ba nga xam ni fu nekk da ngay gis niim. Mais lu tax? Li tax mooy dafa am benn picc, mooy picc bu jaune boobu, tisserand. Moom mooy ñëw ci garabu niim, bu doom bi ñoree, mu jël benn doom, naaw dem tak feneen pour lekk ko tranquillement, parce que bu toogee fii keneen dina ñëw sàcc ko. Mu naaw dem feneen lekk ko. Bu ko lekkee ba pare, doom bi day daanu. Bu daanoo, bu tawee, mu nekk garab. Donc comme picc boobu nga xam ni mooy disséminer grain yooyu bëri na fi, garabu niim bëri na fi. Ñu jël beneen xeetu garab, muy garabu ron. Bu ma dindee Fandène ci région de Thiès, parce que waa Fandène ñoom dañuy jëmbat ron, parce que dañ ci gis koom-koom, dañ ci defar ay meubles, ay paniers, ay osiers, ay affaires yu rafet yu bëri.
Doom bi lépp ngay lekk.
Kooni bi da nga koy lekk. Bu nekkee sigisaay tamit, da ngay lekk sigisaay bi, maanaam tubercule bi. Donc kooni lépp nga ciy jël.
Am ba tey.
Ko ne ngi am ba tey.
Am na lépp nga ciy njariñoo.
Sëriñ ci la.
Mais ban rab moo mën a won na kooni?
Ñay.
Merci. Benn rab boobu rek moo mën a wan na kooni, dox ak moom 5 kilomètres, delloo ko ci suuf si. Bu tawee mu nekk sax, ñay amatul kooni, garabu kooni dootul sax.
Dëgg la.
Mais li ma jaaxal.